Yow kay téye nga foofu rek, yow téye nga foofu rek. Alors Mohamed, dañuy ñëw actuellement ci li lëmbe réew mi, muy mbirub acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida par rapport sexuel non protégé. Ki nga xam ne nag moo di Pape Cheikh Diallo dafa am beneen dossier bu ko dàpp. Loolee xew depuis mars 2019 par rapport ak plainte bi mu déposé woon contre Cheikh Diop, di ko toppee collecte illicite de données ak li nga xam ne nag moo di chantage.
Waaw, je pense que d'abord mbir ma faudra que ñu jéem a rappeler tuuti par rapport ak la nga xam te ne moom moo di lii amoon 2019. 2019 nga xam te ne xëy na jamono jooju mbir ma am na tuuti loo xam te ne xawoon na ci daal di senn. Waaye je pense que mu ngi daal di gën a fës ginnaaw bi ñu daal di tegaatee loxo ñi nga xam ne di 12 ñi ñu wax ne ñoom la waa brigade de recherche bu Kër Massar daal di tegoon loxo kon ci jamono jële samedi bële ñu weesu. Ñu ne lépp xëy na ni ko fan yi niñ ko daan relaté naan xëy na Cheikh Diop moom moo ko daal di porté woon plainte. Mais selon information yi nga xam te ne suñu naataango yi di waa Libération livré nañ ñu ko tey, nee nañu moom animateur bi moom moo porté woon plainte fële ca division cybersécurité contre ki nga xam te ne moo di Cheikh Diop ci weeru mars atum 2019. Mu ko doon toppee nag ci lu jëm ci mbirum collecte illicite de données personnelles ak lu jëm ci mbirum chantage ak yeneen yi ni mel. Maanaam dafa am lu mu yoroon ci moom, que ça soit ay vidéo am wala ay photom yoo xam te ne lii ci moom la daal di bokk. Ba noppi mu téye ko, bëgg ko cee daal di chantage, maanaam soit mu ne ko boo deful lii ma def lii, wala lii ngay def wala ma def lële. Ñu ne nag am na ñaari proche yoo xam te ne njege ñaalew Pape Cheikh Diallo lañu, yoo xam te ne ki lee di Cheikh Diop ca jamono jooju daf leen a yónnee woon, ñu ne ay sextape yoo xam te ne animateur bii da ci doon montrer ses fesses entre autres, laata mu koy daal di menacer ne bu deful la mu bëgg, moom Cheikh Diop dina publier la nga xam te ne moom moo di sextape yooyu le. Selon waa Libération, ñu ne biñ ko convoqué, moom Cheikh Diop dafa daal di dëggal ci kanamu enquêteur ya ne kilee di Pape Cheikh Diallo moom copinam la, te itam da doon entretenir ak moom li nga xam te ne kon moom moo di ay mbir yu ñuy séq. Mu koy daal di fayal appartement bi nga xam te ne kon moom la yoroon foofu le ci Almadi. Waaye itam mu doon tuumaal ki nga xam te ne moom moo di Pape Cheikh ne da ko daal di trahir ginnaaw bi mu ko daal di transmettre jàngoro ji nga xam ne moo di VIH sida. Kon bi mu demee ci kanamu enquêteur ya, ñu ne moom Cheikh Diop loolu da ko daal di dëggal ca kanamu ñi nga xam te ne ñoom ñoo di enquêteur yooyee nekkoon foofee ca division bu cyber sécurité. Ñu ne nag biñ ko daal di tegee teg ki nga xam te moo di Pape Cheikh Diallo, moom Cheikh Diop dafa daal di réitéré waat déclaration yooyu nga xam te ne moom la daal di defoon. Waaye itam mu daal di nangu ne image yi nga xam te ne ay image yu Pape Cheikh lañu, da ko daal di yónnee la nga xam te ne moom moo di daanaka ñaar ci ay jegeñaaleew ki nga xam te ne kon moom moo di Pape Cheikh. Li ko tax li taxoon mu def ko noonu rek mooy mu fexe ba kooku di Pape Cheikh loolu xëy na tiital ko wala dara, mu dellusiwaat ci seen relation ba nga xam te ne moom la daal di seqoon ak moom. Ñu ne dossier ba ci lañ ko daal di transmettre woon en l'état après une brève garde à vue boo xam te ne kon tegoon nañ ko kilee di Cheikh Diop, maanaam garde à vue boo xam te ne bu yàggul dara la, maanaam bu gàtt lool. Waaye ñu ne ci dernier développement yooyu nag, ci la brigade de recherche bu Kër Massar daal di fouiller itam ay groupe WhatsApp yu bëri yoo xam te ne kon jàpp nañ ne ay homosexuel ñoom ñoo ci daal di nekk. Ci groupe WhatsApp yooyee itam ñu ngi ci doon chercher ñi nga xam te ne di les mises en cause, maanaam ñi nga xam te ne ñoom ñoo di 12 yi ñuy wax ne teg nañu leen loxo jamono jile. Donc loolu en dehors de xëy na la nga xam te moo doxoon ci seen diggante, muy mbirum données personnelles yi nga xam te ne moom la ñuy évoqué ak lépp, mais la ca gën a grave mooy li nga xam te ne moo di feebar bi ñuy wax ne, wala boog feebar bi Cheikh Diop wax ne ca jamono jooju déjà en 2019, Kii nga xam te moo di Pape Cheikh, selon les informations, ñu ne jamono boobu fekk na wàll na ko la nga xam te moo di feebar bi ba noppi.
2019.
Maintenant foofu 2019 ba léegi, ba tey on est en 2026.
2026.
Daanaka Tey lu tolloog xëy na 7 at yoo xam te ne soit am na ñoo xam te ne ci ñooñu ñu ngi ko doon circuler, ñu ngi circuler ak li nga xam te moo di jàngoro jooju. Te itam amaana xëy na du ñàkk ñoo xam te ne wàll nañ ko ñooñu, bu fekkee ne ñu ngi doon continuer di def li nga xam te moo di jëf yooyu. Te démb, comme niñ ko waxee, ku si mel ni ki dee di Cheikh Bara, am na tuuti loo xam te ne daal dina ko ci feeñal par rapport ak xëy na ka demoon fekkee la nga xam te ne moom moo di audition boobu, muy oustaz bi muy wax, koo xam te ne day waaraate nekk ci télé yi. Mu ne kooku ci téléphone am la ñi nga xam te ne ñoom ñoo di état bi fi nekkoon, selon Cheikh Bara, waroon a woote ngir régler la nga xam te moo di mbir moomu. Pourquoi, la question que je me pose mooy pourquoi entre ñaari personnes privées, maanaam entre deux privés, lan moo ci yoonu xëy na gouvernement wala yoonu état ba mu ci dugg di woote ngir arranger quoi que ce soit? Parce que man ak yow tey bu ñu jotee ba dem ci kanamu yoon, man ak yow ñoo jote. Keneen nag xëy na ku enquête bi dem ba laa ba wax ne yow mi laale nga ci, bu boobaa yow itam nga dolleeku ci. Mais mbirum état wala mbirum gouvernement, jàpp naa ne c'est autre chose. Parce que boo waxee état di nga wax mbiri public. Boo waxee gouvernement itam xam ne leneen la. Donc ñaar ñoo xam te ñoo jote ba kenn ki porté keneen ki plainte, bañ nañ ko ba ci mbirum données illicite, données personnelles illicites yoo xam te ne kon xëy na moom moomu fexe woon na ba daal di ko jot. Te kenn ki moomal ko boppam, mu koy daal di bëgg a publier wala di ko yónnee ñeneen. Je pense que c'est strictement privé. Loolu nag dafay jur itam ay laaj yu bëree bëri yoo xam te ne xëy na ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yoon, ñoom ñoo ñu ci mën a daal di leeral mbir moomu. Maanaam entre deux privés, lan moo ci yoonu nguur ba mu ci dugg ba ut xëy na koo xam te ne moo ci dox tànki jàmm ba mu leen di juboole ba ci la nga xam te ne kon moom moo di loolu di ñu koy nëpp nëppal muy jàllee noonu. Leneen li, bu fekkee ne ñoom toog nañu, kenn ki avoué ne yow yaa def lii moo tax ma def lii, dem ba ciy tudd mbirum feebar boo xam te ne xam nañ ne déjà lii lu mën a daal di lor askan wi la. Mais laataa ñu yegsi ci feebar bi, toog nañu, kenn ki avoué ne kii sama copine la wala sama lii la wala seq nañu loo xam te ne lii mën nañ ko jàppee ay acte contre nature. Acte contre nature ñoo xam ne c'est puni par la loi sénégalaise. Donc pourquoi en dehors de ñoom ñaar bi ñu négocier ba juboo, lu tax toppuñu leen ngir lu jëm ci acte contre nature boobu nga xam te ne xam nañ ne yoonum Sénégal da ko daal di tere? Loolu je pense que ña nga xam te ñoo yoroon enquête ba wala képp koo xam te ne dugaloon nga ci sa loxo ba mbir ma daal di fa yem, je pense que tey war nañ la mën a daal di toppaat ca la nga xam te moo di ca mbir moomulee. Parce que tey bu amaana mbir mi demee ba yegg fii, amaana am nga ci part de responsabilité boo xam te ne kenn xamul fu mu daal di toll. Parce que entre 2019 ba 2026 tey, ñaata doomu aadama la xëy na ñooñu mën a wàll la nga xam te mu di feebar boobu? Bu fekkee ne am na ñuñ ko wàll itam, ñooñu ñu ci wàll ñan ñeneen ñaata personne lañ ci mën a daal di transmettre ci diirub at yooyu nga xam te ne kon yëpp daal di nañ ko dund ak feebar boobu. Waaye itam nekk xëy na ci biir société bi di circuler ak feebar bi, xëy na di seq ak ñenn ñi, waaye itam di ko daal di transmettre comme niñ ko waxee ci dossier bi, volontairement. Donc loolu je pense que mbir la moo xam te ne bu ñu war a sëgg la, war ko daal di saytu bu baax a baax, indi ci li nga xam te ne moom moo di daan yi war bu fekkee ne am na ñu ci mën a topp ba léegi, parce que ñëw nañu, déglu nañ leen, xëy na fexe nañu ba ñoom ñaar ñu waxtaan juboo ci li nga xam te moo di ci la leen fa daal di indi woon, maanaam ñu trouver ab consensus boo xam te ne moom moo tax xëy na ñu régler ce problème là. Soit kii continuer di fayaat la nga xam te moo di lam ko doon fayal, soit ñu continuer nekk ca la nga xam te moom la ñu nekkoon. Mais de toute façon dem na ba nekkatul daanaka loo xam te ne entre ñoom ñaar la, parce que en dehors de acte contre nature bi nga xam te ne ñoom ñoo koy séq wala ya ñu déggoo woon ba signé ko seen biir, kii di defal lii kii au con en retour que la di ko fayal li nga xam te moo di appartenant. Donc je pense la nga xam te moo di mbirum feebar ba nga xam te ne foofu la jógee ba tey mu yëg si fii, loolu faudra que ñu daal di leeral la nga xam te moo di mbir yooyu, parce que dafay dem ba dootul nekkati la nga xam te moo di ay mbir yi xëy na ñaari ñooñu rek, mais santé publique moo ci daal di dugg. Parce que tey ku ci loru lu ne, amaana loolu bokk na ci la nga xam te ne moom moo la lor, muy transmission bu VIH sida boobule.
Exactement. Alors Vito, dossier bi depuis 2019 la.
Mais daanaka da nga ko nëpp nëppal ba mujjuwul fenn, mu nekk lu doy waar.
Waaw, looloo ci alaaji.